Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lii di rond-point Dominique a ngi nii. Rond-point Dominique a ngi nii. Fii la ñu def pôle bi, doomu Falaye Balde bi, Ama Baldé, futur roi, mbëru nand tey ñoo fa teg jeexal. Gis nga li xale yi bind ci dara ba. Dudu zumal, Dudu zumal, ma wax la. Kii doomi Falaye Balde bi, dégg nga xale yi neen mbëru nand tey ñoo fa teg jeexal. Futur roi la nu ko tuddee. Ama Baldé ngi noonu, doomi Falaye Balde la, rakki Souleymane Balde, rakki Paate Balde la, rakki Demba Balde, rakki Jiina Balde ngi noonu, rakki Kumba Balde, papay Jacob laay lay la la, nijaay Pokola ngi noonu, papaay Babacar Balde la. Kii moo war a jàkkaarloog Modou Lo tey. Waa bii Pro Média, Feeling Dakar, dara du leen rëcc tey, Duudu.
Déedéet.
Fii la ñu nekk, fii mooy rond-point Dominique. Xale yi nag ñaari phase la ñu def photo yi. Dañu ko def aller be, def ko aller retour. Ñii xam nga ne ñii pare nañ, ñeme nañu. Ama Baldé ñeme na Modou Lo. Keroog ca signature ba la ko ne bu ma la teeloon gis laa mujj dama ci def taw.
Du ma si def taw, du ma si def Xamul mooy 1000 francs.
Hey waay Modou xarañ Lo. 1000 francs waaye hey Modou xarañ Lo.
La ilaha illallah.
Duudu, nañ dem dugg ko ñu Fallaye wan a wane ambiance avant départ Ama Baldé. Duudu, topp ma ñu dem, sama waa ji kenn du yow. Yow laa naan Duudu Sanongo.
Ali bu Cheikh Ibra Fall.
Bu ma laal foofu.
Ale ngi.
Sëwru Maam Sey Ndiaye. Daa bay Maam Sey Ndiaye. Fall ma Yaasin Daawul mi ci mbul.
Waay Ali Ba liggéey def.
Isa jeey Fati Penda. Lat Sukaabe Ngoone jeey. Damel fu njugu damel de ca law. Damel Samba Yaaya Fall. Ama Baldé ngi noonu.
Mi ngi noonu, doomu Pikine bi. La ilaha illallah. Ambiance. Allez.
Te Ama Baldé.
Te Ama Baldé, le futur roi, nan lay waajee face to face bi. Gis ngeen ko noonu, ñu ngi biir Pikine, gars yi di marché ak moom, dugg si koñ yi, indil leen li nga xamante ni moo fi jot a xew. Aller ak retour fépp dañuy dem tey.
Donc lii ngeen gis nii, lii ngeen gis nii, dañ ko weccee ko 1000 francs maison par maison. Donc su ñu weccee ko 1000 francs, ñun 5 francs bi gën a ndaw diñ ko lekk. Ama sunu mbër lañ koy jàppalee. Mooy li may wax rek, sama slogan: suñ ko jàppalee day bëri, suñ ko jàppalewul day bëri, incha Allah. Mais dafa baaxoo su nekkee ay ndaw dëkk Pikine, solidarité yi ñuy wax à chaque fois dañ ko war di wane, waaye waruñu ko yemale si ay wax kese. Donc moo waral lii tey. Lii yëpp tey li ngeen fi gis du xaalisu Ama, du xaalisu kenn, suñu xaalis la. Li tax ma koy leeral nag, xel dafa xaw doy waar, ndax ñenn ñi mun nañ yaakaar ne ñii dañuy def lii ngir business si kaw Ama, ndax xel dafa doy waar. Donc dafa am solo ñu leeral ko ay mbokki Ama, également ñu leeral ko ñi nga xam ne ay.
Déglu leen loolu, xoolal ndaw ñi. Ale li daw na yaram.
Ah.
Ale li daw na yaram.
Li mooy Pikine. Pikine, c'est Ama Baldé à l'instant.
Ndaw yëpp
Boy, doo puus day.
Force man fi sama kër fi laa dëkk. Fii samay doom rek fi dëkk. Ñu dig bëccëg bu lamb amul sax fii laay toog, man heure bu ma neexee ma doog a yem sama kër.
Nan ngay waajee?
Non, waaj bi comme ni ko waajee yëpp, ni ko ñëpp def rek lañ ko defee. Xale yi ñëw nañu, ñëw contrôlé seen carte li nga xam ne mooy kër gi rek, xool bu mbër mi war a dem, ñu ko war a gunge ànd ak moom, ñi war a resté resté xaar.
Ñu gis ne affaire yi dañoo jël matukaay ne soxla wu di convoi, mbër bu nekk dinañ ñëw jël si la ak force de l'ordre noonu, nan nga koy
Waaw, ñun de ñoo ngi leen di xaar rek. Ñun amuñu fenn, fii mooy suñu kër, mooy kër baayam, fi la baayam dëkkoon, moom fi la juddoo Pikine. Waa Pikine rek a nekk nii, dem ak moom taxaw nii di ko xaar, ñaan Yàlla bu ca bés baa ñuy gunge ko ba ca bés ba, Yàlla dem yóbbu ko mayam ndam. Loolu rek la, mais du leneen, lii rek la, nii rek lañ koy defee. Ah, la preuve mooy beneen signature am na fi suba, ndax Pokola moom itam day def jàkkaarloo suba, moom itam da xam naa boobu ñëwee suba heure bi nii lay mel ci kàttanu Yàlla.
Bii passé ñebe ngeen indi woon mu jël polémique, bii bu lan ngay indi?
Bi yoon gerte lay doon moom, gerte.
Gerte ngay indi.
Moo xam ne gerte loola sant.
Mais gerte boo koy indi, boo koy indee gerte xott lay doon wala gerte kemb?
Dañu la Pepp la, pepp comme dugub moom la sant. Sëb Jaxate jaga jaga jon la sant. Areen muy gerte areen loola sant. Yoon loo gerte la.
Kon gerte bi ngay indi, soo ko indee da nga koy këpp wala da nga koy
Non, par force mu yëy ko moom.
Nan nga koy joxee mu yëg?
Sexal ko ko par force mu yëy ko.
Ah, da ko koy saxal.
Ñaan kii ci gémmiñ gi da koy ñaanal ñaanal mu
Force, est-ce que Modou dina la ko ci bàyyi?
Dina ko yëy, dina ko yëy, mënu koo bañ sax.
Ah, man gis naa sànq nga yëy gerte.
Waaw, mais loolu mooy li des laa koy xaar moom des bi man muy sama poche.
Gis nañ bi passé communication bi Ama da cee xaw a gagné tuuti. Ama 1000 francs la indi, dégg naa gars yi naan ma 500 rek, 1000 francs yi léegi sa loxo.
Est-ce que mat na 300?
Ah. Nga ni?
Est-ce que mat na 300?
Est-ce que mat na 300? Waaw, kon 1000 francs yow yaa ko réduire ba 300.
Non, moom kay daa yéemoon rek. Moom kay ma jox 300 rek bu baax, dama jox 300 rek.
Mais yow, est-ce que réellement xam ngeen fi ngeen di bëri roi?
Mooy kan? Mooy du roi waaye.
Roi.
Mooy woo ba doon mais du dara. Roi bu bëri 6 at, 7 at lañ ko ay. Caaxaan la rek ñu bàyyi noonu. Roi bi kii lañ ko war a wooyee.
Kan?
Moo tegale sept victoire yu tegaloo, benn mbër amu ko moom Ama. Amul kenn ku tegale sept victoire. Ñaar ngay mën a am, mais ñett sax kenn amu ko. Tapha Tine fi am loolu ñaar. Ak xëy na waaw Tapha Tine yaakaar naa ne xanaa naa ba loolu ñu ci def ñëpp daan daanu daanu waat daanu daanu, mais moom il a sept victoires successives, mooy le roi.
Mooy le roi. Acca, dégg ngeen Abdou Bakhoum nee na Ama le roi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.